Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sunu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu. Noo ngi siyaare mboolem nag xeetu Seydina Muhammad, waaye noo ngi siyaare bu baax itam mboolem ummat rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di siyaare mboolem kilifa yi diine yi, di siyaare njiitul tariixa yi, di siyaare nag Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Xaadimu Rasul. Ndax danaa di wax ne diine benn bopp la, soo siyaaree kenn rek siyaare nga mboolem jullit yëpp, ndax innamal mu'minuuna ixwatun, kon fa aslihu bayna axwaykum. Kon noo ngi siyaare bu baax Cheikh Sidi Mokhtar, di siyaare mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yëpp, seexi Sëriñ Tuubaa yi, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak soppee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul. Di siyaare nag sët yëpp yu góor yi ak yu jigéen yi te aju ci Xaadimu Rasul. Ñu leen di ñaanal jàmm ak salaam, yegg ak yeggale. Di ci siyaare nag sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Mouhamadul Mourtada Xaadimu Rasul. Sëriñ Cheikh, noo ngi lay siyaare bu baax, di la doolee ñaanal fan wu gudd woo ànd ak wér-gu-yaram. Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla sàmmaale mboolem sa njaboot yëpp ak ñi nga bokkal sëriñ Mamor. Nuy ñaan nag yegg ak yeggale, Yàlla am na ko, mën na ko te sañ na ko. Yàlla na Yàlla defal la lépp loo sumb nga yeggale ko ca na nga ko bëggee, nu ànd ko ak yow. Yàlla defal la ndam ci sa liggéeyu maamam, sa liggéeyu waajuram yi. Di siyaare nag sa njaboot yëpp. Bokk yi nga xam ne itam yéen nu jàkkaar lool, noo ngi am mbégte di santaat borom bi tabaraka wa taala moom mi nu may nu dajewaat. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di fas yéene àndaat ak yéen nag ci émission bi nga xam ne moo di jotaayu Mukallaf. Équipe bi ma baaxoo àndal nag ci émission bi teewaat nañu. Ñi nga xam ne itam ñoo yàlle wàllu faram-fàcce bataaxel yi mooy sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam ak sëriñ Maam Dam Touré Jannatul Mahwa. Ñu ngi nii ci sama wet, ñoom itam ñuy xaar rek sëriñ Basiru Sekk moom itam ci bataaxel bi nga xam ne tey moom lay génne ci biir bataaxel yi ngir ñu war cee waxtaan. Sëriñ Basiru, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, xam naa ko li ciy teg rek mooy aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, maanaam di la delloo nuyoo bu sell bi nga xam ne moom nga nuyoo. Xam naa di siyaare ñi nga xam ne rek ñoom la ñuy jàkkaarlool te di ñu topp ci waxtu wu nekk fii ci site bi di Al Azhar touba.com, ci jataay bi nga xam ne mooy jataayu Mukallaf. Ak ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Dama koy wax ne waxtu wu nekk ne mucc ak mos baraana ku xëy jóg, ñaar yooyu la tax a jóg, foo mucc ak foo mose, waaye Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon sëriñ Ibrahima, ni ñuy daal def rek mooy jublu ci wàllu bataaxel yi nga xam ne moo di bataaxelu mag, ñuy wax ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Kon bataaxel yi bari na lool, waaye xam naa dañ ci tànn benn rek jéem koo jukki tey, jaare la ko fii ci kàddu gi, muy bataaxel boo xam ne ay am di jàmm ay wala rente ñoo ko bokk bind. Ñu ne ginnaaw bu ñu àndee ñoom ñëpp di la nuyu, di la siyaare, di nuyaare waa, di siyaare waa site bi yëpp, di leen ñaanal jàmm yow ak sa groupement yëpp. Mu ne buñ la ci tuddee mel na yow Baye Ibrahima day doy nga jottali leen seen nuyoo ak seen siyaar ci ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci site bi yëpp. Ñu ne ñu ngi lay xamal ne ñu ngi lay topp waxtu wu nekk ci histoire yu neex yi nga xam ne moom nga leen di digtal, di ci ubbi seen xel, di ci dalal seenu, di ci ubbi seen xol, di ci dal seen xel. Ne ñu ngi koy topp waxtu ne. Mu mel ni kon Sonko Aminata Diop ñu gis ne ci nga nekk, topp nañ ko ba fam jaaroon ak gaynde ga ba mucc ca, jaar ca njaxat ma ak jaan ja ba mucc ca, ak daay ga jóge ca, jaar ca bañ xet ba mucc fa. Mu ne gis na ne nag ñu ngi lalati meneen pexe muñ koy lalal ci déeba. Nee na kon daal pexe moomu it ñu ngi lay xamal ne ñu ngi lay topp di la bàyyi xel ba xam fan la ñuy mujjeeti ak seen pexe moomu nga xam ne moom la ñuy lal te déeba. Kon sëriñ Ibrahima, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam.
Ñuy santit ñooñu nga xam ne ñoo bind bataaxel bi di ànd ak nun ci histoire bii nga xam ne moo di histoire Sonko Aminata Diop, te ñu toppoon ko ba ci mook ay moroomam ña nga ca dex ga di sangu. Waaye xam ngeen ne ci pexey moroom ya taxoon na xool nañu ñoom ba gis ne yeew ma fii la def mbaalaa mbaalam ci tefes gi. Ñu fexe nag ba Sonko duggee foofa. Ba mu duggee foofa itam moroom yaa ngi taxaw di ko xool, waaye Sonko ku rafet njort la nag, tax na xalaatul benn yoon pexe mu ñaaw ci ñii donte def nañ ko ko ba tàyyi. Waaye jubóo gi ñu ko wanoon nag ak bëgg gi ak safoo gi tax na xalaatatul benn yoon nit ñi daañu defaat benn ñaawteef ji ko jëmale ci moom. Tax na mu agsi ci tefes gi daldi summeeku, daldi summi nag mbubbam, dese mbubb mu ndaw, summi tubéy ju mag ji teg, dese tubéy ju ndaw, daldi teg tànkam nag ci tefes gi ci ndox mi, benn tànk ndeyjoor, ñaari tànk càmmooñ, ñetteelu ndeyjoor, ñeenteel ba di càmmooñ rek, mbaalaa mbaal mi daldi koy tarxiisal. Mbaalaa mbaal nag ñun ñi nga xam ne ay jolof-jolof lañu, suñu dëkk amul géej, amul dex, mën nañoo bañ a xam fiirug yeew, waaye moo tudd mbaalaa mbaal. Day tax bandang mooy gën a tax laalo yu mbépp, nga xam ne saa yoo ko laalee tarxiis dugg ci biir dex gi, te tarxiis bu am doole lay doon ndax dalay topp. Loolu nag la yeew mi def ci buntu tefes gi. Ci la nag Sonko joggi. Bim ca joggee nag morom ya daal di yuuxoo ne mbaalaa mbaal ga jàpp na Sonko. Sonko tarxiis tombanteeg nag yeew mi ŋaang ŋaang gémmiñ gi, ndax noonu lay def ñaar su fiiree day ŋaang jàkkaarloog fiir gi, nga xam ne boo tarxiisee rek sa tànk ca gémmiñu yeew ma lay dem. Sonko tarxiis tànkam ndeyjooram dem ca gémmiñu yeew ma. Yeew mi nag tàmbalee modd. Xale ya nga xam ne nag ñoom la àndaloon sangu ji, xale yaa daw wuti kër ga di yuuxu naan wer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  Waaye xam nga ne yeew de su ko fetal, kon yóbbul fetal ak baayam gi. Mu daw dugg néeg Sonko xool, gisu fa lu dul paaka bi nga xam ne mooy jeexiti kuude ji Sonko jamoon gaynde ga. Jeexiti kuude gi képp la fa Sonko bàyyi keroog, yóbbuwu ko. Ndax lu tax? Mooy sangu la doon defi, te di sangu di yóbbu ngànnaay miinuñu koo xam cib sangu, moo tax yóbbuwutoon paaka ba. Sonko nag yeew maa ngi koy modd, di ko modd nag ba agsi fi tànk yi xare. Sonko dër benn tànkam bi dugg ci gémmiñu yeew mi, dugg na yeew mi modd na ko, waaye balaa yeew mi mën a modd Sonko ba mu jeex daa boole ñaar tànk yi, te Sonko dafa xajji benn tànk bi. Yeew mi muucu muucu, benn tànk bi ñëwut. Sonko dër yemale nag yeew mi boole ñaar tànk yi ak ku ko rey, te yeew mi li feeg boolewut ñaar tànk yi man koo modd du ko mën a modd. Ku ne xam na ne modd bala nga koo man li ngay modd day mën a dugg sa biir gémmiñ. Sonko xam na loolu, tax na boolewul ñaar tànk yi ba yeew man koo modd. Sëñ tay baa ngay daw rek wut si nag dex gi, ma ngay daw rek, yeew maa ngi def li mu man. Sonko dër na cell rek, yeew mi def na nu ne pour Sonko boole ñaari tànk yi ba yeew man koo modd, waaye Sonko yemale na boole ñaar tànk yi ak ku ko rey. Sëñ tay bay daw rek ba agsi, naka la agsi ci tefes gi seen Sonko, waaye xam ne Sonko sang sagom bawu ko fa, ndax ñu ne ko Sonko, mu ne ko naam, mu ne ko luy liyati, mu ne ko luy lii kee mëtta laaj. Suñu mbokk yi, sëñ Tayba rakk Sonko ngi laaj Sonko, Sonko nga ko naan luy lii mutta laaj. Waaye sama caméraman bi maam Thierno Faye daf maa xamal ne waxtu wi ñu dem reçu jot na, kon noo ngi taxaw dem reçu dellu si waat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex, te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Sonko ne ko sëñ Tayba, mu ne ko naa, mu ne ko luy lii mëtta laajati, la woon ak ñawoon rek la, la woon ak ñawoon. Loolu nag wax la ca la sëñ Tayba xamee ne la woon mooy pexe ma, ñawoon mooy ña ko doon fexeel. Sëñ Tayba daal di génn nag paaka bi di ko sànni nag Sonko, ndax Sonko yorul benn arme. Sonko daal di ree ci fi nga xamee tànk baa ngi ci biir gémmiñu yeew mi, fi la Sonko ree na ko sëñ Tayba, mu ne ko naam Sonko, mu ne ko boo tiitatee na nga des sa sago, soo ma sànnee paaka bi mu mooy nag nga ñàkk paaka ma ñàkk paaka. Sëñ Tayba taxaw, mu ne ko xale daal du muus lu ëppi atam, xam nga nooy def? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sama caay jooji ma summi teg ci tefes gi, moom ngay las ci ndox mi ba mu tooy, nga takk ci paaka bi sànni ma ko, lu ma téye ci tubéy ji rek naa jot ci paaka bi. Sëñ Tayba jël paaka bi, jël tubéy ji xoj ci ndox mi, jël paaka bi yeew ci tubéy ji, daal di sànni nag catul paaka bi muuti Sonko. Ba paaka bi agsi, Sonko téye ci tubéy ji, daal di jàpp nag paaka bi, fecc nag paaka bi, sànniwaat tubéy ji nag Sëñ Tayba jël nag paaka bi teg ko ci poojam. Yeew mi su moddee rek mboolem lu mu modd paaka bi da koy dagg. Bu ne niij Sonko ne xatatatatatatatat ba fa nit ja yem. Yeew mi ne tekk dootuma amatul kàttan. Sonko téye paaka bi rek jaaxanal ko. Bu yeew mi noppaloo rek dellu na niij Sonko ne xatatatatat ba la mu modd Sonko dagg ko. Yeew mi amatul kàttan. Yeew mi taxaw, Sonko taxaw. Téye paaka bi nag ba mu dëgër ci poojam rek jaaxaanal ko. Moom xàcc wut jamu ko, da koo téye rek. Bu yeew mi moddee rek ne niij Sonko ne xatatatatatatatat ba la nga xam ne modd na ko loola xar na ko. Sonkoog yeew mi, Sonkoog yeew ba yeew mi amatul kàttanul mën a moddu dara. Sonko xam ne gañe na yeew mi. Mu jël nag paaka bi jekkali ko nag la ci des, daal di génne tànkam, jàpp nag yeew mi di ko wat di génne, di wat di génne, di wat di génne, di wat di génne, ba fekk nag sëñ Taay ba rakk ji ci biti. Mu ne ko nañ dem. Jël nag tubayam sol, jël mbubbam sol, daal di gàddu nag yeew mi, jiit léegi sëñ Tayba. Ñu dikk ba ci pénc mi mu jaar fa, jël yeew mi nag sànni ko waa pénc mi, na leen daw la ngoog su ngeen soxlaa. Nga xam ne waa pénc mi yëpp ñu nga woon ca pénc ma, yaayam taxaw ci buntu kër ba, baayam nekk ca kaamil bay jàng. Ci foofu nag la Sonko agsi ci kër gi. Suñu mbokk yi, sama caméraman sëñ Maam Thierno Faye nee na ma waxtu wi jot na. Mu ne kon yonko Sonko ba lay dugg ci biir kër gi, nanu nag tënk fii waxtaan wi ba ay bis ji di ñëw incha allahu. Kon sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, ñu jébbale kàddu gi ak sëriñ Maam Daam Touré Jannatul Mahwa ngir ci Sonko loolu nga xam jot na cee jaaragoon, ngeen sànni ci seen xalaat. Téléspectateurs yi ñu jàkkaarloo ñoom itam joxe seen xalaat. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Sëñ Ibrahima, ah Sonko de ngoogati rek, ah gaa yeeg seen pexe de, waaye Yàlla ak dogalam rek. Mu mel ni kon dey foofa moom Sonko mucceeti na fa, muy fa yeew ma lu doy ki maam yeew day ñaare téye ci jéer yi sax loolu mu caat jafe na, waxuma laak bu nekkee fa mu amee doole muy ci biirum ndox. Foofa de lu fa yeew téye boo rëccee nga xam ne loola mbirum Yàlla rek la, waaye pexum doomu aadama mënu koo sottal. Kon Sonko ngoog amaan yeew maa ngoog wattan na ko, andi na ko ci penc mi, daaneel ko waa dëkk bi. Waaye sëñ Ibrahima, xam nga lu ma gën a jaaxal Sonko? Sonko de moom lu metti metti daa mel ni méttiwul waa dëkk bi, ndax moom ba mu rayee nag wa andil na leen ko, nee leen dem leen yàpp. Ba mu rayee njaxar la gàdd na ko indi, bi mu rayee yeew bi gàdd na ko indil waa dëkk bi. Moom de daa mel ni doonte xam na ne waa dëkk bee koy fexeel it, seen pexe yooyu sëf ko. Moo tax sëñ Ibrahima ànd ak Yàlla rek wér. Soo àndee ak Yàlla foo jëm mucc, ku àndal ku dul moom dañuy mas a boole lor te doo gis ku ko faj. Mu mel ni Sonko nag dafa dëgërloo lu mat a dëgërloo, muy Yàlla la gëm ak yonentam bi, Yàlla rekk la gëm ak yonentam bi. Mu mel ni Yàlla rekk it la ragal ba pare ba noppi dëgërloo baaxug baayam nga ak liggéeyam ndeyam ja. Mu mel ni la ndeyam defoon ci moom ak baayam ba léegi da ko wanu gannaaw, ni ko maam Daam Touré doon waxee ca gannaaw ca semaine bali jàll, ne déglu ndigal rekk am solo, ku sax ci ndigal doo neex a jekku. Mu mel ni la nga xam ne moom la yaayam doon ji ca moom te ba muy doon lu tuuti, baayam doon ko ji ca moom te ba muy doon lu tuuti, ba fi mu doonee mu kàllaf ba tey daa génn ca loola, ma nga sax ca loola, dëgërloo Yàlla, dëgërloo yonent bi ak baaxuk baayam ak liggéeyam ndeyam, ànd ko pitam akuk dalam aku yeewutem. Xam nga sëñ Ibrahima, sëñ Tayba fa mu jëlee paaka ba ba daw ba fekk ko fa dégg ba ca dex ga, fa paaka bi bëgg koo sànni, la ko Sonko daal di wax.
Xam nga foofe de man xamu ko fay nekk ree Sonko ndax nag xel ma mat na bu wér a wér. Yow sa genn wàll nekk ci gémmiñu gi yow, genn wàll gi des ci dex gi, boo dee nii door ngaa ree. Kii ñëw taxaw fa paak bëgg koo sànni, mu ànd akum xelam akub pitam akuk dalam ba xalaat ko rek xam ne kii ngi bëgg a def jëfi dof. Mu ne ko paaka bi boo ko sànnee mu mel ni dana ñàkk paaka bi, mu ñàkk ko moom it, te boo wëttu na day ñàkk paaka bi, ñàkk Sonko bu boobaa, ndax kon Sonko dootu am lu mu dimbali ko. Te Ibrahima bu doole bu jeexee tàkk bu borom mënatul tëdd rek la man, te fu mu ne woon fu tànk ba rëcce woon rek yow mi jël ko, te fu mu ko jëlee mu jeexal. Waaye gisal pexe ba mu ko jox ki nekk ci diggante bu danger boo xam diggante boo xam daa mel ni yaa ngi nekk diggante àllaaxira bi ne àdduna, benn tànk baa ngi àdduna, benn tànk baa ngi àllaaxira, nga ànd ak sam xel bay diggal ki nga xam ne moom moo tëb ngir wàllu si la te nar a lor boppam lor la, nga jox ko pexe. Xool lam ko wax, fabal sama caaye ji laxas ko ci ba mu dëgër, nga laal ko ci ndox mi mu xaw a diis nga sànni ko. Xam sëñ Ibrahima bu ko sànnee day firiku mel ni parasol ci biir ndox mi. Bu ko defee loola lu mu ca yootu jàpp ca, ba mu ca jàppee gisal pexe ba mu def. Amaana bu doon jéem a jamal boppam di xotti di sensé di sensé position bootu léegi tey tànkam tarxiis, te kon ba tey yow ma am ci moom li mu bëgg. Waaye xool fa na nga ko waxee rek, fa mu ko roof rek téye ko ba nga xam ne léegi yow moom mooy xotti boppam, ndax mooy moddal boppam. Te lu mu sax loola xotti ko ba mu néew doole, mu jàpp watat indi ku moo ko defoon ba ma mucc ca. Yow ma moom doo ko jege, yow ma doon laal pexem. Waaye su ma agsee ci dëkk ba de xaw ma lu may tàggale waa dëkk ba. Waaye xool na def gàddu ko indi ba agsi ci ñoom, fekk leen fa mu nekk, mu leen yow maa su ngeen bëggee yàpp jël leen ko jariñoo. Moo tax ku sab xol rafet jéemoo lenn lu ñaaw, lu ñaaw du la mën a dal. Ku yéenewul kenn aw ay du la mas a mën a dal. Xaw ma fu muy mujj de, waaye Sonko mii de yaakaar naa ne lu mu dugg Yàlla musal ko ca. Kon di ñuy def mooy dañuy daal di jéem a tàggatoo, ndax waxtu bi dafa mel ni mi ngi li ci des bëreetul. Kon dañuy tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, di leen ñaanal jàmm rek, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Sëñ Ibrahima nag ma nuyu ci nag sama mel ni mbokk rek nag, di sama wala réew bu baax, ñu di ko wax Serigne Diaw, mu nekk ci Italie, ak soxnaam nekk fii ci Touba ci kër gi Jàll, ak rakkam Ibrahima Diaw nekk marché Ocass. Maa ngi leen nuyu di leen siyaare, ndax lii dañ koy bàyyi xel fu ñu toll nag. Di ma wax toujours ne naa la nuyu toujours, dañ ma jot seenu nuyoo ba di ko fàtte. Kon sëriñ Ibrahima yaakaar naa bu ngeen ko seetaanee tey da ngeen bëgg jottali naa leen sëriñ Ibrahima Ndiaye seenu nuyoo. Kon wax për la daa waxaafi naa bi afiya tàkkoonu fi daal dina xel afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ci wax ju rafet ji nga xam ne ji wax ngeen ko ci jaar-jaar yi Sonko Aminata Diop. Man ni ma ko gisee moo di rek Sonko keroog ba nga xamante ne mbokkam yi woo nañ ko, maanaam ay xaritam, ne ko nan sangu ji ca dex ga. Rakk ji ne ko ah tee ngaa bañ a dem, mu ne rek naa dem. Mooy boo àndeek say noon, saa bu ñu yanoo ba yenneeku, boo yanoo yow bul gaawee yenneeku sax, ndax boo gaawee yenneeku rek ñu def la ko, bul yenneeku yow. Mooy mbirum Sonko Aminata Diop, ndax ba muy dem moom wóolu woon na ne rek yaakaarul woon ne ñii danañ ko def lii. Waaye rakk ji li muy gone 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 moom am na xelum ak gis ni mu daan defee ak ñoom. Xam nga li ñuy wax bët la koy fatt du ko gis, moom liy fatt bët gisu ko, waaye nag ki jàkkaarloog la koy fatt moom ma ngi koy gis, muy rakk ji. Booba nag xelam a ñaaw ci ne ñii de xam naa ne am na pexe, meneen pexe muñ ko fexeel. Waaye nag Sonko la ko cay génnee moo di liggéeyu ndoy añub doom. Léeg-léeg nga dégg ñu naan diw yaayam liggéey na waaye doom ji moo gontuwul. Sonko nag da koo jaarale ci liggéeyu ndey añub doom, maanaam li yaayam liggéey da caa boole gontu. Gontu gi mooy lan? Mooy da caa boole njàmbaar ak pexe. Te pexem doomu aadama maanaam Mën naa musal doom, mën naa lor doomu aadama ci lu bari, waaye mën naa musal doomu aadama ci lu bari. Ndax Sonko fi mu jaar yëpp boo ko seetee maanaam pexe ko fa génnee, pexe ko fa génnee, rawatina nag jësi gii nga xam ne gii moom, ah man ni ma yaakaaroon naa ne daal Sonko Aminata Diop xaw ma naka lay def ba génn ci jasi gii. Waaw, kon li ñu naan béy du gëmal gën, waaye bu ay noonam gëmaloon gën, waaye Sonko Aminata Diop nag danañ ko bàyyi nag. Kon lii ñu kon, waaye xam naa ne wóor na ma ne ci Yàlla ne danañ ko fexeel meneen pexeeti, ndax noonu moom ne la wóor na ci Yàlla ne bu daasee paakaam, xamal ne feek paaka ba jeexul mu di ko daas ba ba muy jeex, te xam nga daasu paaka ba ba muy jeex moom du gaaw. Ne la wóor ne feek paaka ba jeexul ba gisatuñ lu ñu daas, xamal ne duñu bàyyi mukk. Waaye nag Sonko exemple la boo xam ne bii képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna ngay seetaan waxtaanu Sonko Aminata Diop bi, war na laa jox xel mu bari ba foo nekk ak looy dugg rek na nga def très attention, ndax xamuloo noo cay génnee. Rawatina koo xam ne ki mel na ne man bari wooy pexe, bari woo doole. Kon bala nga cay dugg rek na nga def attention. Waaw, ku la cay dugal ak ka ngay àndal ak ka koy xalaat yëpp. Kon lii exemple la bu nga xam ne kenn ku ne war na koo bàyyi xel, ndax Sonko Aminata Diop li ko ko may lépp mooy waxtaan ak kilifaam, dégg ndigalal kilifaam, moo tax li mu dugg lépp mu génn ci. Kon àdduna am njàng la moo xam ne mi le daanaka du jeex, kenn mënu koo jeexal. Ni Alxuraan rëye, njàngum àdduna yaatoo na ni. Kon Sonko Aminata Diop, Ibrahima, Serigne Ibrahima Ndiaye, yaakaar naa ne man jël naa ci moom exemple boo xam ne bile képp koo xam ne kii topp nga exemple boobu, yaakaar naa ne loo dugg Yàlla mën na la caa génnee, ndax ndigal la ci duggee, pexe la ciy dugge, pexe la cay génnee. Loo duggee ndigal rek da nga ca génnee ay pexe. Pexe moomee nag bul yaakaar ne sax maanaam sa man-manu bopp la, waaye ndigal la nga dégg ba dugal la ca mooy tax Yàlla sunu borom mi nga xam ne mii lu doomu aadama génn rek ci loo xam ne lii lu ko naroon a lor la, moo ko cay génnee, moo ko cay génnee. Kon dégg ndigal nekk na loo xam ne lii lu am solo la, muy mag, muy góor, muy jigéen, muy ndaw, képp koo xam ne kii yaa ngi dégg ndigal rek da nga mucc. Kon yaakaar naa ne sunu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fii ci Al Azhar Touba.com ci sunu émission bii di Jataayu Mukallaf, noo ngi leen di balu ak asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam. Jërëjëf itam sëriñ Maam Daam Touré Jaanatul Mahwa ci faram-fàcce gi ngeen faram-fàcce bataaxelu mag, rawatina histoire bi ñu toll nii di ko nettali te mooy histoire Sonko. Xanaa fàttaliwaat ñi ñu jàkkaarloo na leen Sonko li mu wax sëñ Tayba daf ko ne sëñ Tayba mu ne naam, mu ne ko bul ma sànni paaka bi, kon su moyee nga ñàkk paaka ma ñàkk paaka. Sëñ Tayba ne ko nu may def, mu ne ko sama tubéy jooji roccil geño gi takk ci paaka bi sànni ma ko téye leen cat li. Loolu histoire noonu la ko indee woon. Nga xam ne su paaka bi mooy it Sonko nga téye sëñ Tayba nga téye leen cat la. Noonu la sëñ Tayba defoon. Loolu laa ñu doon fàttaliwaat rek di xam ne histoire mel noonu. Gis nga itam pexe moomu nga wax, loolu itam wax naa ba tàyyi ne nañu bàyyi xel ci ne boole nit di fexeel Yàlla di la fexeel. Xam nga laay bi ñuy wax wa is yamkuru bika llaziina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriina, du dëgg. Kon loolu moo lay jox kon xalaat ci ne pexem Yàlla moo gën a màgg beneen pexe mu mën a doon. Kon Sonko yi mu làq dafa bari, dañu ko jàngal def ci moom ak ngëm, ndax ngëm gi ñaari baat yi ko baayam di yabe rek dafa doy ngëm. Jàppal ne bisub dund du bopp dee, jàppal ne bisub dee du bopp dund. Sonko lu la teg ci kanamam moo tax dara du ko jaaxal. Ndeyam it bu mu sëy si dafa waatoon ba noppi xas Te na la wóor ne kuy xas ku ne la ngay xas am nga ci yàqin. Kon Sonko dafa boole barke baayam, gëm baayam, teg ci jàng, wëlbati ko ndeyam liggéeyal ko, muy wéy ci ndigal teg ci. Kuy naqaree burum lay doon. Waaye nag sunu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, sama caméraman daf maa xamal ne waxtu wi jot na. Kon duñu mën dul tënk nag fii mbirum Sonko ba yeneen jamono incha allah. Waaye équipe technique bi ma àndal mooy sëriñ Maam Thierno Faye caméraman, réalisation bi maa ngi ci ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, reçu ma ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci faram-fàcce bataaxelu mag mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar, maa ngi ci ànd ak sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam. Ñu ngi feggoo itam ak sëriñ Maam Dame Touré bu Jannatul Mahwa. Ki leen doon présenté émission bi nag seen xarit seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di leen jox dig daje incha allahu ay bis gi di ñëw ci waxtu wi bu sobee Yàlla tabaraka wa taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.